Le ministre Dame Diop moo commandé 1 million de masques, séddale ko waa chambre de métier Sénégal yi. Région bu ci 14 régions yi, région bu ci nekk am 30 000 masques. Ñun nag, waa chambre de métier bu Diourbel am choix jox ko fédération des tailleurs de Diourbel, ñu porté ko. Li waral porté boobu mooy dañoo constitué huit GIE, taxawal benn fédération. En tout pour tout ñu nekk 202 membres. Ñu am yaakaar ni am nañ xarañte pour ñaw ko, te ñëpp ay chef d'entreprise lañ. Loolu mooy waral ñu war a liggéey ci masque yi, am ci loo xamante ni war na kawe suñ jot. Waaw, mboolem ku taxaw fii rek di laal ci masque yi, chef d'entreprise nga. Waaw, bon, 30 000 masques yi, jàpp nañ ni war nañ ko mën a ñëw ci 4 jours, 4 5 jours daal. Waaw, dañ koy répartir rek, dañ koy def, dañ ko 8 GIE lañ. GIE bu nekk dañ ciy jël 7 ou 8 personnes, ñu multiplier ko par 8. Du ko defee, am na ay sages yu nekk ci biir, mooy mag yi tailleur yi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo nekk ci salle de coupe ba. Bu ñu leen yokkalee du moins, te salles yi ñi ngi am nañ presque cinq salles différents yoo xamante ni ci lañ leen tas. Du ko defee ñu sóoraale encore distance bi, sóoraale encore hygiène bi. Loolu moo waral ñu ànd liggéey ci affaire bi pour am ci réussite, incha Allah. Xam nga, ñun chambre de métier mooy suñ kër. Comme moom ñooñu moo ñu jox marché bi ci ndigalu ministre bi. Ministre bi, bi mu ko joxee chambre de métier, chambre de métier daf ko jël, seet ñi mu am yaakaar ne war nañ ko mën a ñaw, constitué nañ benn fédération, mu jox ñu ko. Léegi nag, bon, ñun ci lañ waxtaan ak chambre de métier pour xamal ko ne ko pour ñu def travail solide et rapide, kon niñ mën a def rek mooy dajaloo fii ci chambre bi, waxtaan ak ñoom, ñu liggéey ko fi. Franchement, amuñu benn jafe-jafe bu ñu teg boo xamante ni tey ci liggéey bi am nañ ci yaakaar ne dina sotti daal, incha Allah rabbi. Léegi ci lañ calculer ne machines yi, GIE bu ci nekk na indi maximum de machine pour ñu indi ko fii ci chambre bi, liggéey ko fi. Indi nañ presque plus de 52 machines de plus pour ñaw masque yi ci durée bu gàtt.
Kon daa machine bi jëloon nañ ñu indiwaat 52.
Waaw, machine dañ leen di indi fii at chambre de métier bi lañ transformé atelier pour liggéey masque yi ci durée bu gàtt, ci norme yu jaar yoon, ñoom ñu superviser li ñuy def. Loolu moo tax ñu ne nañ ànd ñëw fii chambre de métier liggéey ko fi.